Mu ngoog kon, président, balaa ñoo dugg ci waxtaan wi wàllub actualité, ñun tey dafa am actualité boo xamante ne ñun la laal directement, ndax tey ci 1er juin 2022 bi ci la Sen TV am 10 ans. 10 ans yoo xamante ne bari na lu ñu fi def ci liggéey, sénégalais yi teg ci seen bët, waaye bari na également yenn yoo xamante ne teg nañu ko, muy télé bu ñuy faral di tëj ak rajo bi même. Tey balaa ñuy xuus ci waxtaan wi, bëgg naa nga sànni ci quelques kàddu.
Ah, jërëjëf. D'abord ma nuyu Ndeye Dimet ak Fatou. Def man tam sama benn remarque mooy taabal ji moom parité wut, parité wut. Alors, vous savez que le temps passe très vite.
Très très vite.
C'est-à-dire vraiment ku ma ne woon Sen TV am na 10 ans, du ma ko gëm. C'est vrai, bi ngeen jëkkee nekk boor yi janaasa yi plateau bi ak bi ngeen ñëw fii, li ñu mën a jàngat mooy yokkute am na ci. Beneen bi ci des mooy li ñu mën a wax itam mooy yéen a ngi dugal seen, yéen a ngi bay seen waar ci doxu réew mi. Loolu nag malgré jafe-jafe yoo xam ne yu ngeen am lu yoo xam ne ñëpp xam na ko. Man de xam naa ci lu bëree bëree bëri. Loolu lépp nag, li ma ci mën a jàngat rek mooy ay jàmbaar fi nekk. Moo d'abord ci Bougane mi nga xam ne moo samp kër gi, mais aussi yéen ñi muy liggéeyal. Y a beaucoup de professionnels, beaucoup de rigueur. Et je crois que mën ngeen a toog ngeen siggi xool Sénégal yi ne la Sen TV est une fierté pour le Sénégal.
Jërëjëf.
Franchement, maa ngi leen di féliciter ci anniversaire boobu. C'est encore une fois vous êtes faites preuve de modestie, parce que normalement su naga ni war na fi yëpp ñëw tànt ko di ko waaj a defal, ngeen def ko de manière simple. Je crois que vraiment, en tout cas moi vraiment c'est une fierté pour man. Ma d'abord ma bari fi comme li nga wax sànq, man kër gi fii moom ci sama barab la bokk.
C'est vrai.
Seen show fële ba fii. Encore une fois, vraiment toutes mes félicitations et joyeux anniversaire.
Merci.
Ñoo ñaan Yàlla bu ñuy fi ñëwaat d'ici 10 ans, muy 20 ans bi, su boobaa nag ngeen nekk nag l'une des plus grandes télévisions, pas du Sénégal, mais d'Afrique.
Amin, amin.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin yaa rabbi. Jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu le. Man noonu nag mën nañoo dugg ci waxtaan wi. Actualité bi, président, comme nu ñu ko xamee, bokk na ci arrêté bi tukkee woon ci ministère de l'Intérieur, ñuy xam ne ni Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar dañu rejeté partiellement seeni ay liste. Ñoom ñu nekk di ci joxoñ baaram waa DGE ne dañuy jalgati li ñu leen may. Tey ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi globalement li may jàngat ci mbirum élection yi, daf cee bari ñoo xam ne dañoo deful li leen war. D'abord mooy coalition parti politique yi, DGE ak Conseil constitutionnel. Xam nga élection dafa am lu ko tënk, mooy code électoral bi. Ñu ne la boo bëggee bokk ci élection yi, matuwaay yi da nga ko war a jël. Matuwaay yi yëpp nag mi ngi ci code électoral bi wala mu nekk ci arrêté bi ministre bi jël. Waaye bu ñu xoolee, rawatina ci coalition yu mag yi, sàmmwuñu ak parité, sàmmwuñu ak délai de dépôt, sàmmwuñu ak parrainage, ñu ci bari ci ñoom. Su ko defee tey bu nu waxantee dëgg, bu fekkente ne ginnaaw ñoom ñi war a déposé seen kat ñu defuñu leen war, tey bu DGE defoon li ko war, Benno Bokk Yaakaar du bokk ci élection yi, Yewwi du ci bokk, Wallu du ci bokk. Parce que ñii ma la tuddal ñëpp, kenn ku ne def na loo xam ne yoon génn na ko ci élection yi. Alors Conseil constitutionnel li mu def lu ko warut, parce que boo xoolee liste Ndakaaru Yewwi Askan Wi, DGE daf ko dàq te yoon may ko ko. Conseil constitutionnel wuti porox ndal ba delloosiwaat ko, def na lu ko warut, parce que loi bi moo ne bépp liste boo xam ne dafa amul parité waree su ko recevoir, maanaam mënut a bokk ci élection yi.
Donc Conseil constitutionnel dafa juum ci foofu.
De man du ma ko tuddee juum, damay defee ne moo ko tey, parce que nag ay kilifa fa nekk yu jàng, gënuma leen a xam loi bi nekk ci bu code électoral bi, gënuma leen a xam la loi sur la parité, gënuma leen a xam le décret d'application sur la parité. Ñett yooyu ñoo ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a bokk ci élection yi, boo respecté wul parité, liste boobu dañ koy war a dàq. Kon ñoom ñu wutal ko porondal. Même boo xoolee fi ñu jaar dafa garaaw, parce que dañu ne mënees naa remplacer, waaye ki ñu mën a remplacer mooy ku faatu wala koo xam ne daa mënta falu. Conseil constitutionnel soppi loi bi, dugal ci ku démissionné ak ku désisté, maanaam mu jël cëru Assemblée nationale jox ko boppam te yoon mayu ko ko. Kon bokk na ci ñi indi jaf coow li mooy Conseil constitutionnel dafa defut la ko war. Alors maintenant, globalement, d'une manière générale, li ma metti ci mbir mi mooy Sénégal yëpp coow li benn la. Te nag wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante suñu diggante Yàlla, 1960 ak léegi Assemblée nationale amul njëriñ. C'est-à-dire que ki mu amoon njëriñ mooy politicien yi, waaye askan wi moom bu ñu ko ci dugalee tooñ ko, parce que xëy na yow mi nekk député da nga dégg honorable di am salaire bu baax.
Mën ciy tukki, am passeport diplomatique. Waaye askan wi moom mun nit mun laa dut baaraam ne la lii ci Assemblée nationale la ko moo ko jariñ réew mi. Damay wax toujours ne maanaam defe naa am ngeen émission bu tudd Tës fii. Ah, Sénégalais yi dem Tës wax fa seen soxla moo leen gën a ñëw Assemblée nationale. Ça veut tout dire que coow li, c'est que politicien nag bu ñu xewlee day xumb, waaye wax dëgg Yàlla coow li waru koon jëriñ. Bu fekkoon ne parti yi def nañ la leen war, DGE def la ko war, Conseil constitutionnel def la ko war, kon coow li du agsi fii.
Waaye ndax Conseil constitutionnel ñoom amuñu sañ-sañ, sage yi fa nekk ñu doxal sagesse ba nga xamante ne dañuy sàmm stabilité réew mi?
Déedéet, xam nga sa ñoom laaj ñu leen seen sagesse. Sagesse bu ñu ko amee nañ ko yemale seen kër. Xam nga lan lañ leen laaj? Ñu veiller à ce que la loi soit respectée. Loolu lañ leen di laaj, sanuñu leen leneen. Conseil constitutionnel sagesse tam soxla wuñ ko. Sa Conseil constitutionnel amul sañ-sañu tëgg loi. Te ci mbir yi moom, maanaam ba mu nee Yewwi Askan Wi mën naa génne jëlul listam supparñi ko, ubbi na bunt boo xam ne c'est extrêmement dangereux, parce que loi bi moo limité ñi ñu mën a remplacer mooy ku faatu ak koo xam ne daa mënta falu. Te nag Yewwi Askan Wi ña ñu remplacer ci seen liste Ndakaar bi kenn faatuwu ci te ñu mën a falu lañ. Kon encore une fois foofu moom jëf na fi njuumte bu rëy rëy rëy. Man nag su fekkoonte ne dama nekk DGE, su ma ko Conseil constitutionnel waxee damay bañ, parce que gis nga nit ki bu la digalee nit loo xam ne yoon daf ko tere, da nga war a lànk. Mais malheureusement dañ leen cee topp, valider liste Benno Bokk Yaakaar affaire Yewwi Askan Wi Ndakaaru, alors que liste boobu waroon a bokk. Maintenant am na leneen loo xam ne gis naa ñu dugal ko ci muy Direction générale des élections aussi. Benno Bokk Yaakaar nee nañ dafa juum ci dafa respecté wul parité ci liste propre suppléant, ñu invalidé ko. Yewwi Askan Wi ñu ne dafa suppléé wul, dafa respecté wul nam tuddati, dafa am doublon ci liste majorité proportionnelle titulaire, ñu invalidé ko. Man li ma jàpp mooy ñaari liste ñu am élection: liste départementale ak liste nationale. Liste nationale bu fekkee daa respecté wul parti ak parti bu mën a doon, man li ma jàpp mooy dañ ko ci war a invalider. Et malheureusement ni nga xam noonu la Conseil constitutionnel def, jàpp naa dana indi jafe-jafe. Maa nag li may ñaan jafe-jafe yooyu Sénégal yi bu leen, maanaam doomu Sénégal bu leen ci kenn dugal, parce que mbir mi coowul politicien nañ ko bàyyi ak ñoom.
D'accord, Ndeye Dimet.
Merci Khady, ma lay nuyu bu baax a baax, nuyu Fatou Abdou, nuyu président, am mbégte dalalaat ko fii ci plateau bi. Alors yow, bu ñu la déggee tey, waruñu valider liste Benno Bokk Yaakaar, waruñu valider liste Yewwi ak Wallu. Wallu moom lan moo ko ci doon?
Waaw, xam nga Wallu daa dafa def dafa sëy bu daganut moo Yewwi. Sëy bu daganut, maanaam dañuy ay concubin lañ dëkkaale. Xam nga boo bëggee dem élection, da ngay dem ministère de l'Intérieur déclarer sa nu mu tuddati, sa coalition, dem déposer, fay caution. Boo ñëwee déposer sa liste. Yewwi nag daa bàyyi ba nit ñi déposer, moo Wallu ñu daje boole seeni liste. Loolu yoon, loolu kenn mus, maanaam musul am Sénégal. Beneen bi ci des nag, ñàkk a déposé ci heure bi nga xam ne ci lañ war a déposé, wala da ko def, parce que dépôt bi mi ngi nekk diggante le 6 à 8 heures ak le 8 à 20 à 0 heure. Or Yewwi bi muy Wallu bi muy dugal listam, waaw, Wallu pardon, bi muy dugal listam ba pratiquement teg na 2 fan. Te nag loi bi dafa wax ne képp koo xam ne respecté woo délai yi nga war a def, délai de dépôt yi respecté woo ko, waroo bokk ci élection yi. Kon Wallu warut a bokk ci élection yi, Yewwi warut a bokk ci élection yi, Benno Bokk Yaakaar warut.